Bi moom mooy loolu maa fi ne. Eh, maa ngi day taay. Lii lan la nii tey? Ah.
Déggoo ma ne la tey
Du ma ko laal tey mukk la. Maa ngi day taay. Tey laa nar a tee xaar. Teel a def nii gars yi tey moom xoolal. Tourné ma ko laal la tourné. Nar naa dee rek war na sëriñ da. Loo baax ma ngeen. Tey tey tey.
Tey ngay xam ne lépp dëgg la.
Mais gis nga.
Tey laa lay def yow mburu.
Naa la xamal ne tey tey.
Tey raw.
Ne tey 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 ngay xam lépp dëgg la. Dama koo entraîné, xoolal, dama nekk saabu, dama entraîné guddeeg bëccëg, suba ak ngoon di la Non, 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 dama la bëgg a xamal ne la tey tey du yomb de.
Su ma gisee dama bëgg ngay wax. Ñuy wax yëpp ñu ngi koy wax si téléphone, su ma ñëwee daal ma bëgg soo ñëwee rek ñu nekkal ko.
Non, tey. Tey de xoolal, xaaral man dalul ci li nga xam ne lépp dëgg la tey.
Leen laa bëgg.
Dama koo pere pere, non, tey moom mooy loolu.
Man yow laa
Yow mais paa bi moom, paa bi dafa. Man noo ko mën a gérer, man loolu, man yow ni nga mën a nekkee paa bi jaaxal na ma quoi.
Yow xam nga ne paa bi parents yee ma ko may, wante man paa bi rek attanu ma sax. Paa bi su ma nekkee ak moom day mel ni ay neefere fas may xeeñ.
Man loolu jaaxal na ma quoi yow.
Munul dara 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 dara.
Mais sama xarit ngeen ah. Waaye yow ah, góor du gaaw a tiit.
Xamoon naa dof bi moom may def lii.
Waaye yow gënoo maa nite yow de, yow yaa ngi di rek ah ah.
Li ñu naan gaalu dof du teer moo la dal yow.
Waaye gaalu tapet tamit du teer ndax yow góor benn jabar nga, tapet nga nag de.
Yow dimbali ma ak li nga sa li sa bopp bi mel ni ndeefu nag.
Waaye yow defar rek, yow àdduna ak sa.
Moom sax moo ma xelal ne ma kon ka sa nijaay a ngi ci dëkk bi di dagg ay buumi gàcce, nañu dem nga wax ko sa nijaay. Ma ne ko ah, sama nijaay sama nijaay rek la mën a doon, te du ma rëy jàkkaarloog moom di ko wax lii. Loolu taxoon nag ma ñëw fi nijaay pour nga jàppale ma ci projet bi, parce que dafa am si tournage yoo xam ne dama cee nekk te bëgg naa mu réussir, te ay moyen na koy def, te xam nga sama situation bu baax na mu demee. Loolu doonoon sama tànk nijaay.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin laay wax. Waaw, ndax seen i yitte moom moo tax a toog si dëkk bi. Comme te ay ndaw ngeen nekk ci dëkk bi, am ay si li ngeen di yëngu ci wàllum théâtral. Xam naa ni da ngeen a xaw a yàkkamti rek, waaye ci projet yooyu sax nañ nekk nii suñ toll nii ci dëkk bi, ndax ñu ngi artiste bu nekk saa yi ñu ngi ko bëggal nañ ko utal ko fii benn salle boo xam ni dinañ fa mën a def seen i spectacle ak seen affaire yu bëri, seen œuvre yeeg pour musée d'art lay doon, wala benn genre centre culturel bu mag moom lañ bëgg a defar fii si dëkk bi pour jeunes yëpp yoo xam ne ñu yëngu si wàllum art théâtral, lépp lu si war. Waaw, yow moom sama deret nga. Waaw, bu dul dara sama deret nga, mais dinaa la jàppale, dinaa la jàppale incha Allah. Waaw, kontaan naa trop comme ñëw ngeen di wax ak man, kontaan naa bu baax a baax, mais dama nekk si yoon nii rek, moo war a demaat Dakar léegi nii. Moo war a dem benn rendez-vous Dakar, dinaa la boole sama secrétaire mu ngeen waxtaan yéen ñaar, lu mu ci mënti am rek di ngeen coordonné yéen ñaar ah. De toute façon yow, de toute façon yaa ngi sama numéro, da nga ma woo nga fàttali ma ko, dégg nga ah, dégg nga ah. Est-ce que yaa may dégg?
Waaye
Ok, baax na, dégg nga. Allez, merci beaucoup, merci beaucoup ah.
Jërëjëf.
Merci.
Merci.
Ok, merci beaucoup.
I xaaral nag ma wax la ñaar nag de. Yow nag attan la dafa jafe de.
Eh, macha Allah.
Maari day taal.
Samay bàjjan dañ maa ñaanal, en plus dama koo jar.
Yow da nga métti de. Man keroog dama fi sonoon, mais tey dama ko pere pere
Est-ce que xam nga ne tey da ngay dee?
Bu dee di am, man maa lay sol si digg néeg tey.
Wuuy.
Tey dama laa pere.
Commencé.
Lu la neex kaw. Kanam ba si.
Ah, bi day tey. Ñu commencé foofu. Eh, foofu dafa ëpp nag.
Ah, maa xoolal.
Eh, pour sama nijaay sax musu ko.
Ah, man damay moom. Man du ma moom. Yow xam nga ne man du ma moom, man damay waaye yow lan tamit yow xam nga ne man.
Moo ma takk nag, moo ma takk nag.
Yow xanaa gisu.
Allo Sali. Ci loone namm naa la de. Yaa ngi si jàmm? Ah, maa ngi nii rek. Démb de laa jóge voyage nii. Billaay sonn bay bëgg a dee, ay 0 heure laa fi egsi. Conteneur yi ñoo xaw a bëri, bagage yu ma àndaale dafa bëri. Ah, yow tamit sa sëriñ ci andil naa la ko. Waaye des fois dafa bëgg lu yomb de, xam naa ne ko nangu si yow. Waaw. Ah, kooku delloo naa ko ndeyam ak baayam. Ma ne fu mu toll nii moom sëy bi kay moom pare naa si. Maa ngi nekk sama liggéey kay di dem Dubaay ka ñëw. Sant Yàlla bu baax a baax. Waaw. Waaw. Ah waa, baax na, bu ngoonee nga ñëw jël si ko. Waaw, parce que dafa am ko war a jël si ay kiiwam nii sax, commande am. Waaw, baax na, waaw. Waaw kay. Ah, Sali.
Yaay, te tase naa sama papa si rond-point Mbour bi. Lu tax may wax ak yow par yenn saay rek nga commencé may wax ak yow doo firi? Su ma sañoon nag nga leeral ma lépp loo jotee sama papa.
Sénégal daal chaque jour cas rek 18 personnes, mais ñooñu am na li ñu war a def yi.
Géeju maa ngay riire, géeju maa ngay riire, ay ay, géeju maa joor ak saraba. Lu waay yemewul, ah, yemalewul, ah, am ko ak ñàkk ko. Ah, déedéet, du man, du noonu sax. Lu waay yemale, Olof Njaay wax na ko. Man des fois man daal man xel mi dafay tukki lool. Ah, lu waay yemalewul am taak ñàkk ko. Ay tumurànke rek la lay dëkkee.
Mais est-ce que xam nga benn affaire?
Waaw.
Man dama la commencé bëgg de.
Yow man dama la bëgg ba pare, kon yow si commencement nga toll.
Non, non, dama xam ne sànq lu garaaw moo, dama xam ne wuy ma, lu garaaw moo nar a ñëw.
Ma naroon a ñaan.
Non, donte yaa ngi mais noonu laa xam naa ne fa yi mujjee de, parce que man bëgg naa tudd du ma bàyyi.
Ah,
moom li ma yem fii du ma ko bàyyi de.
Déedéet.
Dama
ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko.
Waaw, jeex na nag comme yaa ko wax. Mais nag moo loolu de. Paa bi moo loolu de.
En tout cas daal.
Parewuma pour bàyyi benn yoon. Non, man du ma bàyyi de.
En tout cas daal.
Du ma mës.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Wuy sama.
Man damay gént wala?
Bur Yàlla ba mu nekkul, Yàlla xam na ni ca la maandoo.